Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa dellu si ci originalam, mooy wax ci Bàmba ak ñooñu Bàmba ak gaayu Bàmba. Tey nag ci ki nu jëmale taxaw seetlu bi mooy Sëriñ Ahmadou Mbàkke, ñu gën koo xam see Ahmadul Kara Mbàkke, di sénéralu see Ahmadou Bamba. Tey nag dañuy wax ci digganteem ak sëriñ bi, tolluwaay yi nga xam ne ñun yenn yi gis nañ ko, yenn yi teg nañ ci sunu bët, yenn yi dégg nañ ko, yenn yi tamit lu nu nettali la. Ci bëgg goo xamante ni boo doon laaj lan mooy secret Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, mooy neel bëgg Sëñ Tuubaa ak di ko liggéeyal. Te firndeel na ko ci côté yu nekk nag, yu nekk firndeel na ko ci. Woykat bi dafa wax ne kuréy bay ndamoo néegu ndeyam mbaa bàyyam bu baax, mu sew tey ndamoo Seex Bàmba ngir moo fi xotti baax. Jàpp naa ku xam digganteem ak Sëriñ Tuubaa ca at yu yàgg ba ci at yii, nga xam ne Bàmba partout jim doon wax, loolu daj na Bàmba fépp. Loolu jàpp naa ne ñëpp umpaleetun ko. Jay sunu si Ahmadou Bamba, loolu jàpp naa ne Sénégalais yépp ñoo ko xam, muy biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Su ma bañul woon a tooñ sax, damay wax ne ba ci ñi ci biir suuf sax xam nan wooteeb Sëriñ Ahmadou Kara Mbacké ci Sëñ Bamba, ci Bamba fépp. Moom mii nag suñ ciy wax, boo moytuwul sax ki ñuy déglu day defe ne dañuy def mu baalaxa wala dañuy wax ngir yilla, waaye lii jàpp naa ne àdduna bépp ci tegandoo seen bët. Ba ci bis bii nga xam ne mooy 31 décembre, jàpp naa ba mu ko tàmbalee di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ak di ci wooteel Sëñ Tuubaa, booba jàpp naa ñu bari xamuñu woon 31 décembre lan lay signifier, xamuñu woon tamit lan moo taxoon mu di ko woote. Ba ñu bare bari ñi ngi ko ci fekk si di ko ci roy. Nit nag loolu mooy valeuram, mooy ngay def dara ay nit di la ca roy, ba attaa sax ñu dem ba bëgg koo nangu ci say loxo. Loolu mooy nit ku gëlaandiir, nit koo xamante ni dañuy wax ne daf fee jaaroon. Ana tànk yi ñu topp, tànk yi gis ko muy tànk yi jaar foo xamante ni ñu bari sax duñ mën a dop, waaye danañ mën a roy ci tànk ya. Loolu mooy exemple am. Bëgg Sëñ Tuubaa ba boo doon wax ne lan mooy ak bëggam ak lan mooy bañam, mooy ku bëgg Sëñ Tuubaa mu bëgg la. Boo doon laaj lan mooy ak bañam, maanaam ñaar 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 la am, ak bëgg ak bañ, mooy ku bañ Sëñ Tuubaa. Loolu rek mooy bëggam. Ki bëgg Sëñ Tuubaa amu ci sago, ki ko bañit amu ci sago. Mooy lum la gën a sori gën a nekk ci jàmmam. Ki bëgg Sëñ Tuubaa lum la gën a jege ak jegeel la boppam ak jegeleen leel boppam, mu gën a neex ci moom. Xam ngeen ne moom moo fi fent xol bu Sëñ Tuubaa nekk, leneen xaju ci, leneen xajut ci xol bu Sëñ Tuubaa nekk. Moom mii nag day ab jullit boo xamante ni ak njullitam kenn nattablewu ko, waaye nag la ci gën a kulóoru te neex ko lool te mu doon ab cër ci xolam mooy bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ak bokk ci Sëñ Tuubaa. Xam ngeen ne bu njëkk de Sëñ Tuubaa ak diw sàngam, Sëñ Tuubaa ak keneen si woon na fi lool, waaye Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa dong, moom mi jàpp naa ne moo ko fi gën a siiwal. Te ay cëram, bëgg Sëñ Tuubaa, ay cëram fekkewuñ ko, alalam fekkewu ko, deretam fekkewu ko. Te loolu daf ci roy sëriñam bu baax bi muy Sëñ Tuubaa. Dammi wa ahli wa awlaadu fi daaxu loxo abdan xadiman loxo muskaana li sanada nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa dixatun abad. Loolu jàpp naa ku xam Sëñ Ahmadou Kara Mbacké mi di nga xam loolu ci moom. Te it moom day doon sori goo xamante ni sori gu jege la. Loo ko sori sori sori, ay mbiram di la jege moom. Nga gis jëfam jege la, ay mbiram jege la. Ku nekk xam ne digganteem ak doomi Sëriñ Tuubaa yi fi nekkoon. Mën nga cee tudd Cheikh Mouhamadul Mourtada, mën nga cee tudd Cheikh Saalihu Mbacké, mën nga cee tudd ñu baree baree bare bare ñoo xamante ni alalam, jëfam ak ñu seereel ko bëgg Sëñ Tuubaa ci ñooñu doy na sëkk. Te seere soosu rek moo doy sëkk. Doomi Sëñ Tuubaa yu la mën a seereel ne bëgg nga Sëñ Tuubaa, yaa ngi koy liggéeyal, doy na sëkk. Ay otoom, ay alalam, loolu fekke wu takk ay millions di ko jox Sëñ Tuubaa, loolu jàpp naa ku nekk xam na ko ci moom, ku nekk xam na ko ci moom. Jàpp naa fu nekk la ni mën a waxe ne dafa naye def alalam wala dafa naye dugalal alalam, waaye du ci jëm ci Sëñ Tuubaa ak ku nekkal Sëñ Tuubaa ak kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ku bëgg Sëñ Tuubaa ak noo ko mën a bëggee sax. Dem na ba ci ñi nga xam ne sax xañ na dañuy fo wala mën na leen a màndarga ne duñu kii, waaye jege gin gën a jege Sëñ Tuubaa, ku gën a jege Sëñ Tuubaa ci politicien wala ci waykat wala nangam, yow la Sëñ Ahmadou Kara Mbacké gën a bëgg. Te loolu Sëriñ Mouhamadul Moustapha Fallilu bi ko Sëriñ Fallu wax ne ko sooroor yii de jëf nga ci lu toll ci loo xamante ni benn sooroor la, seetal ban nga ci bëgg ma féetale la ko. Mu ne ko bi féeteeg yow. Mu ne ko ndax xoy-xoy jeeg rafet jee tax? Mu ne ko déedéet, lu la gën a jege rek daf may gënal. Mbokk yi, jàpp naa ne fii ci Touba jëfam la ko tàmbalee ci barabu Sëñ Touba ay at yu yàgg yàgg ba mu fa yóbbu ay maanaam parfum sikki di ko fas jóor ca barabu Sëñ Touba. Boobu du at yi, booba sikki mooy li gën a siiw, mooy li gën a seer. Moom muy sacrifice sa boppam di wut sikki di ko jox Sëñ Touba. Waaye jàpp naa ne jural na ko jàmm, jural na ko xéewal. Moom lan gis ci bëgg Sëñ Touba ak darajaam ak martabaam, muy raam ci kanamu Sëñ Touba ngir ci mbeddi Touba, ngir di wane ak taalibeem ak dundal gu muy dundal Sëñ Touba ci wane ne ko ak taalibe rek laa am ci yow. Li dox sama diggante ak yow du mbokk du dara, waaye ak taalibe la, taalibe googu maa ngi la koy seereel. Di raam ci mbeddi Touba yi, di raam ci barabu Touba yi ak ñoñom. Kooku kon jàpp naa bëgg Sëñ Touba moom mënoo ko natt fenn ba gisoo ko, mënoo ko natt fenn, du ci waxam du ci jëfam ba gisoo ne bëgg Sëñ Touba rek la dong képp. Bi nu fi ndoxam Touba mi, ku nekk xam na ne ba jonni tey dafa am jafe-jafe. Ban ko dee laajteel wala ba nga xamee ne ndox mi am nay jafe-jafe mu dugg noppam, 28 millions la compté joxe ne nan ma ko defal ci ndoxam Touba ak yeneen i jëf yam ca boole. Kooku jàpp naa ne ku ko gën a bëgg Sëñ Touba gisuma ko. Ñaata oto moo dugg Touba ci ay oto yoo xamante ni oto yi gën a seer, gën a rafet, nga xam ne dangay jàpp ne ay président ñoo koy war ak ñooñu, mu indil ko Sëñ Touba ak njabootam. Wax naa ko la ko dale ci Sëñ Saaliwu, Sëñ Murtada, Sëriñ Moustapha Saaliwu, ba ci mujj Sëñ Maam Moram, Sëriñ Murtada. Parfum yi gis ngeen ko digganteem ak Cheikh Mouhamadou Lamine, ay parfum yu seer a seer yoo xamante ni ya gën a seer, ña jàpp ne ñooy ay milliardaires ñoo koy jël, mu jël ko jox ko xalifa Sëñ Tuubaa, indil ko ko. Jàpp naa ne ku bëgg a wax te doy na sëkk nag ci Sëñ Moustapha Saliou mi, ku nekk xam na ne moom lu nit mën a wax ci moom man ko xoo seereel te muy dëgg, mooy dafa bëgg Sëñ Tuubaa. Te bëgg Sëñ Tuubaa googu mooy firndeel digganteem ak Sëñ Modou Kara. Dafa bëgg Sëñ Modou Kara, Sëñ Modou Kara bëgg ko. Da ngay boo doon analyser lan moo dox seen diggante, mooy dañoo bëgg Sëñ Tuubaa rek moo leen boole. Bëgg Sëñ Tuubaa, ku nekk di ko liggéeyal ci sa morom. Te ku nekk xam, ñëpp a xam ci Sëñ Moussa Saliou lu ko nit mën a waxal waxal te bëgg mu doon dëgg, te wax jooju doo ci bàkkaaru, mooy dafa bëgg Sëñ Tuubaa. Mooy Sëñ Ahmadou Kara dafa bëgg Sëñ Tuubaa, moo tax mu bëgg Sëñ Modou Kara. Bokk na ci jërëjëfe See Ahmadou Bamba. Loolu jàpp naa ne ku nekk xamoon na ne baat bu fi amoon la, waaye li ko dundal ba muy law ba léegi, kuy am fiirte xol ba nu mën a wax ne président day taxaw sax di wax jërëjëfe See Ahmadou Bamba, ay ñeneen di ko wax, Jàpp naa baat bi ku deltuwaat di nga ne ci sëñ Ahmadou Kara laa ko déggee wala ci ñoñam. Kon loolu day wane digganteem ak sëñ Tuubaa. Te mbokk yi, moo ne génnuma de, digganteem ak sëñ Tuubaa rek laay wax. Boo demoon ci jàngkatu xasida yi, ña ci njëkk a ami oto wala ñu njëkk ne million tegane sama loxo, sëñ Ahmadou Kara ba muytu moo leen ko jox, wala am na ñu ko ci jox ñu bari. Ñay waxtaan ci sëñ Tuubaa di dundal xol yi, nga xam ne waxtaan sëñ Tuubaa day dundal xol, ñooñu ku ci nekk séq naa ak yow teraanga joo xamante ni yeew na la ci buum goo xamante ni mënu ko rëcc, mooy buum ak bëgg sëñ Tuubaa ak bëgg la ngir sëñ Tuubaa, di la dimbali ngir sëñ Tuubaa. Buñ doon laaj kan moo miraasu ci sëñ Tuubaa, dañuy wax ne moom moo miraasu ci sëñ Tuubaa. Alalam foo ko fekk ak itteem ak jëfam, xamal ne sëñ Tuubaa ko moom. Amul ku ko moom ku dul sëñ Tuubaa moo ko moom. Amul ku dul sëñ Tuubaa moo ko moom. Amul ku dul sëñ Tuubaa moo moom loolu. Moo ku dul sëñ Tuubaa moo moom loolu ci moom. Kon sëñ Ahmadou Kara, ku ci doon wax te bëggoo cee àgg foo xamante ni géej la goo xam ne da ngay lab ba dootoo ci mënatee génn, mooy moom ak wéram ak wéradéem mooy sëñ Tuubaa moo koy faj. Mooy sëñ Tuubaa mooy ak wéradéem, ak wéram mooy sëñ Tuubaa. Tilli gi dafa feebar, ñu ne ko lan moo la feebar, mu ne sump. Ñu ne ko lu lay faj, mu ne sump. Mooy sëñ Ahmadou Kara. Boo ko fekkoon mu tëdd, ne ko loola tëral, ne ko sëñ Tuubaa. Lu lay faj mooy sëñ Tuubaa. Te loolu sëriñam bi da ko wax, muy si Ahmadou Bamba. Dafa wax ne fa xumtu maj suban ilayka minka bi ka alayka wa raditu xanka. Foo jóge mu ne ci Yàlla, foo jëm mu ne ci Yàlla. Waaye loolu mooy jikkoy Cheikh Ahmadul Kara. Jàpp naa ne boo dellusee ci Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne al Muntaxa bokk na ci génération bi wala jamono ji ñi yëkkati loolu al Muntaxa, moom mi ci la bokk. Ba fi ñu toll ñu ngi koy tudde ay entreprise, ñu ngi koy tudde ay barab, ay nangam, te moom moo njëkkat nga loolu ne al Muntaxa. Ba ci bayit yi nga xam ne xasida yi Sëriñ Tuubaa def al Muntaxa sax daf koy bayit yooyu daf koy takraar. Te bu ngeen xoolee ci mbindum Sëriñ Tuubaa, li ëpp ci al Muntaxa, turu sëñ Muntaxa, al Muntaxa lim ci tàbbi kenn xamul nu mu toll. Kon xam ngeen ne sëñ Muntaxa mi kum tànnoon la, moom mi moo fi defal. Bu yàggul rek dégg ngeen cant gi mu doon sant di ko def al Muntaxa, di ko defee ci kër Daaru Marnaan gi. Boo doon wax dëgg-dëgg nag da nga mën a gàkk sax, ndax dëgg-dëgg yow li ci sa xel li rek ngay waxe, li la ump ci sa xel loolu moo ëpp li nga xamut ci sa xel. Te boo doon wax digganteem ak Sëñ Tuubaa di wax fan la ak nan la ci moom, nga bëgg a jël daa di ko bind, sa daa dana jeex te doo àggal, say xalima dana jeex te doo àggal. Boo doon taxawlu ngir taxaw ngir bëgg a taxaw rek fi nga jeexale say kàddu ak di ko daanale, mooy ku bëgg sëñ Tuubaa ci jëfam, ci dalam, ci yëngoom, ci léppam loo xamante ni loo ko gis muy yëngu ak mbir ma nu mën a mel rek, xamal ne sëñ Tuubaa lay wut ci mbir moomu. Yow nga xam ko, nga ñàkk koo xam, xamal ne moom sëñ Tuubaa lay wut ci mbir moom. Lii nag xam naa ko ko dégg te xamoo di nga defe ne mu baala xale nii def, waaye fekk ne xaaju xaaju kaar ba waxuñu ko. Te dañ ko wax rek ngir jëmmi Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa. Ñaata nit la dugal ngir ñu bëgg sëñ Tuubaa? Ñaata nit ñoo koy roy ci bëgg sëñ Tuubaa? Kenn xamul nu mu toll. Kon wallaay ñu ngi koy ñaanal, li muy wut ci sëñ Tuubaa lépp Yàlla na ko am, li muy mébét ci sëñ Tuubaa lépp Yàlla na ko am, lim bëggal nit ñi ñu bëgg ko ci sëñ Tuubaa mooy nit ñi xam sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa. Loolu Yàlla na ko Yàlla àggaleel lool. Te jàpp naa loolu mooy wooteem bi nga xam ne mooy moom. Xam nga dafa am lu neex, maanaam wolof yi dañuy wax ne ngelawal fajar neexaay bi noddukat bu nekk yëg na ko, waaye da dul mën a dagg noddu gannaaw ak a neex, waaye ngelaw loolu ump na ku nekk. Waaye bëgg sëñ Tuubaa neexit gi jàpp naa ne kenn umpaleetu ko, kenn umpaleetu ko. Ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.